Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ngërëm dafay daal di ñeel suñu ay téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp saa su ne. Comme d'habitude nuñ koy baaxee rek, Sunugal 24 dafay ànd ak yéen ci seen i programme CCA. Te nag ku nekk xam ne ñu ngi ci 20e jour koor gi, di guddi Maam Cheikh, jour bi nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci la dajale ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Waaye rek ñuy wane nag ni ko Baye Fall di ko dundee, di wane nag ni nga xamante ni Baye Fall loolu ñuy dundee li nga xamante ni mooy koor gi ak guddi Maam Cheikh gi. Léegi nag may topp rek ma jël gars yi ay seer ak ay interview, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy. Maa ngi lay siyaar.
Ñooy siyaar baax a baax waay.
Tur bi naka la?
Serif Assane la.
Bàyyi nga am jàmm?
Am nañ jàmm bu baax a baax.
Serif Assane, nan ngeen di dundee li nga xamante ni moom mooy guddi Maam Cheikh bi, 20e jour bi nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ci la daje woon ak Serigne Touba?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek lañ koy dundee. Ndax li tax ñu koy dundee mbégte, ñu amuñu kenn ku dul Cheikh Ibra. Bëgguñu lenn itam lu dul Cheikh Ibra. Dafa am fu mu ñu jëlee, am fu mu ñu indi. Lii nag maanaam bañ ko jëlee def ak léegi, léegi mu toll ci ay daanaka 18 ans, ndax 2002 ba léegi ñu ngi koy def. Bi ñuy nekk tout tànk lañ ko tàmbale ba tey jii nii, muy gën di yaatu di dem. Ñi fi daje ñëpp, ku ci nekk da ngay indi sa ñaq def ci, laaj addiyee ci koñ bi, gars yi barkeelu ci ngir jëmu Cheikh Ibra kese. Waaye Cheikh Ibra dafa war a doon koo xamante ne nii maanaam ci àdduna dañ ko war a xam, dañu war a xam kan mooy Cheikh Ibra ak lu mu def ci jaamu Yàlla yi ak ci xolu jaamu Yàlla yi. Daf ñoo woon lépp, dimbali ñu ci lépp. Duñ def daal loolu, santaat ko bu baax a baax rek, ndax sëriñ bay ñu boole ak moom, amuñu kenn ku dul Cheikh Ibra. Waaw, loolu daal la ñuy xam ne bés bi daal loolu lañ ci kii daal.
Waaw, nekk ci ndigal rek, jëfe ndigal, bàyyi tere. Gis nga li nga fi gis nii yëpp, dara warul ko lu sëriñ bi, loo xam ne dañ ko fay fekk ñëw di ko yeesalaat. Ndax ku ne xam na ni Baye Fall cër bi mu am ci weeru koor mooy weeru koor lëmm dañuy togg ay ñam di ko jébbal sëriñ bi ki fi teewal sëñ Touba, muy sëñ Mountakha Bassirou, ci ndigal sëñ Amdi Modou Mbenda. Waaye tey jii fii ci Ndakaaru nag dañuy yeesal ndigal li, màggal guddi gi muy guddi Cheikh Ibra Fall. Kenn umpalewul ni Cheikh Ibra Fall 20 fan ci weeru koor ci saayir ci la gisee ak sëñ bi, waaye ñoom ñaar ban gisee yàgg na. Waaye kenn umpalewul ni 20 fan ci weeru koor am na ñu naan ci la njébbal gi, waaye liy xew lu bari ci lañ ko ràññee.
Ñu gis boobu depuis li nga xamante ne moom mooy koor gi ba ci 20e jour bi, boobu ba léegi yéen a ngi koy jël di ko joxe ay ndagu. Waaye nag bu rawatina li nga xamante ne nag moom mooy bés bi di 20e jour koor gi, ngeen jël seen alal ak seen lépp. Mais dafa bari ci ñoo xamante ne dañuy critique Baye Fall bu ñu waxee ni non, Baye Fall lu tax duñu woor nangam nangam, te Baye Fall la ñuy gis ku ndog fekk ci àll bi ñu daal lay jox ndogu.
Waaw, loolu moom amaana sax mu ñun duñ ci sori. Ndax maanaam dañ ne mbir moom boo ko bëggee xam garab, boo bëggee xam garab bi garab ban la, da ngay dem ca reen ba, ca buut ba. Tey amaana ñun ci cari lañ bokk rek. Ñun moom jëfee ndigal lañ xam, bàyyi tere. Li nga xam ne nag moom lañ Cheikh Ibrahima Fall digal ko ñooñam, képp ko ànd ak moom, muy joxe ndogu. Te joxe ndogu ku ne xam ne ni ko Cheikh Ibrahima tënkee, moom nee na dabe ndab, mu ne góor boo bëggee dab góor Yàlla yi da ngay jox, def ay ndab di ko joxe, maanaam di joxe ñam. Te sunu borom xamal nañu ne jaamu Yàlla bi gën a kawe mooy joxe ndab, joxe ñam. Te nee na bokk na si cant gi gën a kawe, moom la Cheikh Béthio Thioune rawee ñëpp. Waaw, te Baye Fall ci loolu lay dox, ñun ci loolu la ñuy dox. Fu weeru koor tere teroo daal, ñun dinañ miraas suñu bopp, jaay lu nu am ak lu nu amul, jëf lu nu mën, lu nu gedd suñuy kër ak suñuy soxna, lépp lu nu am jox ko jaamu Yàlla yi, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Ah, loolu da la ñu Cheikh Ibra digal, te ñu ngi ci, te fas yéene wuñ koo wàcc nag. Leneen la ca des moom xam naa ne moom bu nu àggee ca buut ba, reen ba, xëy na dinañ leen ko leeral ba mu gën a leer, waaye ñun moom lott nañ ci.
Dëgg la. Aja ba léegi ñu ngi ci guddi Maam Cheikh gi ba léegi. Da gis nga yaay Fall saa su ne dañ ci daal di nekk rek. Ah tubaarkàlla, soxna si maa ngi lay siyaar, wal ma ko yow mi nekk ci waañ bi. Yaay booy, na nga def? Siyaar naa la.
Delloo siyaar.
Waaye nga am jàmm?
Ñuy sant bu wér kay.
Yaay booy, nan ngay dundee guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp?
Xanaa kontaan, am mbégte rek. Waaw, kontaan loolu sax ak mbégte, suñu xol sedd guy tey si guddi Cheikh Ibrahima Fall bi. Soxna yëpp a ngi nii, ñëpp jàmm ak salaam rek bak Cheikh Ibra, kontaan nañ loolu sax.
Ñu gis ngeen bàyyi seen yitte yëpp, waaye rawatina jour bi nga xamante ne moom mooy 20e jour bi, ngeen ciy def seen xaalis, def ci seen alal. Loolu ban mbégte la leen def?
Mbégte, kontaan rek, ndax lii moom loolu lépp loo si def rek doo ko rëcc, jaayante la rek.
Jaayante kase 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 la ak kontaan ak mbégte rek ak bisub cant rek. Waaw, kontaan si loolu di joxe nit ñi ñuy ndogu rek, sunu mbégte la ñun. Baak sëñ Fall.
Mais nan ngeen di dundee jël seen alal lépp def ko ci togg gi, joxe ko te doo leen ci ñam dara, maanaam jour koor gi, te koor gi bu ñëwee dañ koy cërale li nga xamante ne moom mooy Baye Fall, te Baye Fall tamit dañuy bari critique yi nga xamante ni dañ koy dégg ci àdduna?
Waaw, critique yi moom mën ta ñàkk, ndax maanaam waaye ñun ñi ñuy critiqué, ñun ak ñoom ñoo bokk nekk, ndax bëgg nañ Cheikh Ibra. Ñun xooluñu benn melo, melo bi ñuy xool lenn képp la, mooy ku bëgg Cheikh Ibra, noo mën a mel bëgg nañ la. Critique bi nag moom mën ta ñàkk, ndax àdduna moom ak critique ñoo ànd. Am na ñoo xam ne dañuy nangu, am ñuy xala bañ, waaye ñun ànd nañ ak ñi nga xam ne ñoo bañ, ñu ànd ak ñoom ci seen bañ, bëgg la leen seen bañ, waaye teewul ñuy bëgg suñu Cheikh Ibra. Waaw, li Cheikh Ibra di wax rek, nit ñi da nga leen di bàyyi ak sab der, bàyyi leen ak seen der, loolu rek la ñuy dund ak ñoom, di rafetal suñu diggante ak ñoom, duñu leen wan dara loo xam ne lu safaanoo la. Luñ am nag, luñ am, lu nit ñi gis si ñun wala lu nit ñi xam si ñun wala lu ñu mënti mel, Cheikh Ibra moom la ñu Yàlla booleel. Loolu moom lañ am, moom lañ xam, ci moom la ñuy jëfal te moom la ñuy liggéeyal. Luñ am tamit ci moom lañ koy delloowaat. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf kilifa gi.
Jaaraama, jaajëf.
Cheikh Ibra tamit gane àddina ci 20 fan ci weeru koor. Kon Cheikh Ibra Fall dafa moom koor, li mu ëmb bari na. Loolu waral góor Yàlla yi nekk ci diwaan bi di ay Baye Fall di sélectionné nag Baye Fall yi nga xam ne mooy taalib Sëñ Abdou Karim yi, waa kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, waa kër Sëñ Modou Kane Sini, mu ñu mel ni man, ànd ak sunu jëwrin ak soxna yi nga fi gis nii yëpp ñuy taaral bis bi, muy waa koñ bi yëpp. Ñi nga fi gis nii yëpp genn wàll gi danoo woor, mais teewul ñu ngi nekk jàppale Baye Fall li nga xamante ni mooy ci màggalu Cheikh Ibra Fall gi.
Waaw, si loolu laay bëgg a ñëwee, parce que dafa mel dañuy dégg gars yi nii léegi-léegi Baye Fall du ñu woor, te da nga wax sa biir wax gars yi ñu ngi woor ba pare nekk ci xidma yi.
Ñun moom ci li nekk nan xam, li nekkul xamuñu ko. Ñu Yàlla dafa dogal ni làmbatuwunu, danoo daj. Mooy kin daj mooy Cheikh Ibra Fall. Man ndigalu Sëñ Amdi Moodu Mbenn moom fi bàyyi. Barki Demba Ndiaye la jóge ndogu ya. Làmbatuwunu, li nekk xam nañ ko bu baax a baax. Li nekk xam nañ ko bu baax. Buñ sañoon a bañ a doon leneen lu dul lii, kon ñu doon ko. Ab Baye Fall nag yombul. Waaw, weddi tuuma moom ci Baye Fall noonu ko xamee. Baye Fall lu ne noonu koy waxal, waaye nag daa bari façon bi ko nit ñi defee nu mu nekkewul. Waaye ñun li nekk xam nañ ko bu baax a baax a baax ne ndigal moo nu fi baax. Bu nu sëñ bi woowoon tey ji ñu dem Touba. Barki Demba Ndiaye noonu jógee ca ndogu ya. Li ñuy def nag xooluñ ci payu kenn, dañ koy def te Yàlla tax, saraxewuñu. Cheikh Ibra Fall la ko daan def, ñun ay donga Cheikh Ibra Fall ñëw di ko doxal. Waaw, ni nga ko gisee nii daal noonu dong la.
Ayca, mi ngi noonu.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Kii dafa mel ni bés bi dafa yaatu yaatu goo xamante ni Tijaan la, ndax kii ma gis taalibe Sëñ Babacar Sy la. Mais bari maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar bi Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Baa ngi am jàmm. En tant que Tijaan, nan ngay dundee guddi gi nga xamante ni mooy guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, mais nekk ak waa koñ bi, nekk samay xarit, samay doom ndey, mu nekk lu yàgg lool. Xam nga te golf amul kii Tijaan la, amul kii murit la, amul kii Laayeen, amul kii Baye Fall la, ñu ñëpp benn lañ. Man taalibe Sëriñ Babacar Sy laa, mais samay xarit ay Baye Fall lañ. Lii dafa yàgg, chaque année guddi Maam Cheikh ma lañ jox ko léegi ma dugg def ci. Chaque année gars yi waa koñ dañ ciy jàpp, muy jaago bi, muy jullit bi, muy tijaan, muy laayeen, muy xaar, ku nekk rek jël sa doole def si. Ñu am benn kees boo xam ne chaque jour yow xam nga ci dara. Xam nga mën ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla bu seytaane dugg suñu diggante, parce que dañ ne guddi Maam Cheikh, mais kon guddi Yàlla laa koy jàpp, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall Yàlla lay liggéeyal. Kon muy tijaan bi, muy murit, muy laayeen, muy xaar bi, képp ku si jàpp rek Yàlla ngay liggéeyal. Man taalibe Sëñ Babacar Sy laa, mais tey maay Baye Fall Sëñ Babacar.
Waaw kay, noonu la demee, Baye Fall Sëñ Babacar. Mais dafa am si loo xamante ne dafa raar te dañuy bari di ko dégg ci Baye Fall yi. Mais en tant que yow mi nga xamante ne yow yaay taalibe Sëñ Babacar Sy, mën ko seede li nga xamante ne mooy Baye Fall yi, critique gi nga xamante ne bari na ci biir Baye Fall, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, mais kuy critique da ngaa xamul, parce que man li ma ci mën a xam mooy ñi ma nekkal ay liggéeykat lañ, ñun ñëpp ñu ànd, mais ku ci nekk da nga yor sa métier, ku ci nekk da nga yor sa liggéey, di jël sa ñàkk di ko si def. Mais tey ki romb nga koy laaj addiya mu ciy def, kooku da nga koy jàppale te Yàlla rek tax, ndax nga jël addiya jox ko nit ñi, jàppale te Yàlla. Man tijaan laa, taalibe Sëriñ Babacar Sy laa, mais du ma critiquer Baye Fall, parce que ñëpp benn lañ, dañuy jàpp liggéey te Yàlla rek tax. Xam nga gars yi ay borom baax lañ. Wax dëgg Yàlla, amul tijaan, amul murit, amul laayeen, amul xaadir, ñëpp benn lañ. Man pour man ñëpp benn lañ. Critique Baye Fall, yaakaar naa da ngaa xamul, ndax Baye Fall Yàlla lay liggéeyal. Waaw, kon ñun ñëpp dañu leen jàppale Yàlla rek.
Laay ñu gis ni li nga xamante ne moom mooy guddi Maam Cheikh bi, ni ngeen koy dundee ak ni ngeen koy waajee, mu doon mbégte ci yow. Loolu ban kii la leen di def, ban contentement la leen def seen jëmm ji, yéen ñi nga xamante ne ay Baye Fall ngeen?
Waaw, ñun Baye Fall yi nga xam ne moom guddi gi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, guddi gi nga xam ne moom la joxe boppam, jébbalu, def pacte élégance boobu ca Mbàkke Kajoor, ñu koy màggal tey muy 20 fan. Bu ñëwee, képp kuy Baye Fall, ku dul Baye Fall sax, ku dul jullit sax, dañ cee war a bég, ndax bis boobu moo dog mbuumu jaam ñi. Waaw, bis boobu fa la yoonu murit tàmbalee. Waaw, berceau mouridisme foofu la tàmbalee, muy Mbàkke Kajoor ca 20 fan ci weeru koor. Moo tax saa bu ñëwee nga gis Baye Fall di miraas seen bopp, di def ba def lu ñu mënul ngir rek jëmmi bis bi. Waaye boo gisee loolu tam, li koy waral daa doon loo xam ne bis bi dafa nekk ci biir weeru koor, weer wi gën ci weer yi, te weeru koor Xam ma fan de, waaye fii ci Sénégal foo ne weeru koor sa xel dem ci Baye Fall yi. Waaw, kon loolu nag Cheikh Ibrahima Fall la, cëram la daal.
Ayca, mi ngi noonu. Soxna Fall, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Maa ngi am jàmm baax.
Sant bu baax.
Soxna Fall, ñu ngi lay gis ci togg yeeg yu noonu, nan ngay dundee mbégte guddi Maam Cheikh bi?
Waaw, kontaan rek, barki Maam Seera Fall, bég lool ci guddi gi. Waaw, ndax kenn ku si ne xam nañu ay élément Cheikh Ibra lañ. Waaw, kon moom bisu Cheikh Ibra moom nii rek lañ ci mën a demee ak mbégte lool, barki Maam Seera Fall, demee ci dooley poos ak dooley biir. Waaw.
Ñu gis ngeen bàyyi seen yitte yëpp, seen xol ak seen xalaat lépp jagleel ko li nga xamante ne mooy guddi gi, ndax bu ñu demee ba ci koor gi ñëpp xam nañ ni dañuy jox Baye Fall gi li nga xamante ni moom mooy koor gi, ndax dañ naan lépp nañ ko bàyyi ak Baye Fall gi. Loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, kenn ku si ne moom xam na ne Baye Fall moom ak koor doon rek lay demee. Day xëy suba ba ngoon di jaayante boo rek alalam ak dooleem di jox nit ñi jaamu Yàlla yi ñuy ndogu. Ku ne xam na ne Baye Fall noonu lay doxee. Waaw, dooleeg nag mu tombé guddi Cheikh Ibra, Serigne Touba Cheikh Fall, kenn ku si ne xam nañ seen tase. Waaw, ci la tombé, kon dañ koy màggal rek, ndax ñun moom murit lii rek la ñu am. Waaw, kon dañuy bég rek di ci kontaan lool lool sax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, soxna Fall.
Waaw, siyaar nañ ci bég.
Jaajëf. Yow da nga doon koo xamante ne sénégalais dañ laa bëgg, sénégalais dañ laa ràññee, ndax amaana ni yaa ngi def ay plateau yu am solo. Lii nag Sunugal 24 la, bëggoon nañ nag nga mbadda même bu dee benn la sax, gars yi gën a xam ràññee jëmm ji, ndax jëmm ji amaana xàmme nañ ko bu baax a baax a baax ci télévision yi.
Waaw, loolu dinañ sawar.
Waa kay.
Yaa xayra day filata bil bishri wal madadi axlan wa shaxlan wa tarxiban bila hadadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bihiraat taxaati wa sadadi. Ramadan, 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 weeru yërmande. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal bisam ba. Bur Yàlla nee na bind na am malayka, ma nga fa aras di woor guddee koram ga. Waaw, loolu moom waaw mooy single bi nga xam def nañ ko ci weeru koor gi, clip ko. Waaw, ku ko bëgg a kii rek da ngay dem sama compte YouTube. Waaw, Jëwriñ Laye Godé nga tàppe ko.
Jëwriñ Laye Godé lay tàppe.
Waaw, Jëwriñ Laye Godé rek wala Laye Godé Zikro laa rek. Bu ñu ci tàppe dina ko gis.
Ayca, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax. Moom tamit ku gaa yi ràññee ci plateforme yi la, waaye tamit doon na ko xamante ne ku gaa yi ràññee la ci li nga xamante ne moom mooy télévision yi. Mais nag Laye, ñu ngi lay béggee bu baax, di la kontaanee.
Waaw, ñun kay ñoo leen di bëggee, ndax maanaam comme barki dem ba ma demee TFM, lu ñu mel laa leen doon wax. Ma ne leen pourquoi pas plateau yi ngeen jël def ko gëdd. Di bu leneen xewee ku ci mel ne ay Dakar na door plus ak yeneen yeneen di ko dox. Lu tax bu weeru koor jotee doo leen génn di fësal liggéey Baye Fall yooyu? Comme tey yéen yi ngeen di def. Ñun yéen ñun ñoo leen war a santal, ñoo leen amel cant gi. Ndax jëf gi ñu jëf xëy na jëfuñu ko ngir dara, ndax tàppewu ñu Orange Money ne kaay def ko fii. Suñu ñaq bopp la ñu jël ak yor suñu këll dem ci mbedd bi, lu ñu waaye jox ñu doyloo ko, jël ko boole ko lu ñu yor jox ko jaamu Yàlla. Waaye tam jot nañu fësal ko ngir ñi xamul xam. Ñi xamul xam. Ñi ngir gaa yi ràññee. Xam ne kat ah Baye Fall yii de. Waaw, ndax guddi Maam Cheikh gi gaa yi ay millions lañ ci def. Te dañuy jox lépp jaamu Yàlla yi. Amaana sax duñ ci mos. Billaay wallaay duñ ci mos. Mbaxal ci nu mbaxal la ñuy teg ne toog def ay tufe yu baax ak ay misuweeke lu ay ragoog lu ne jox ko góor Yàlla jaamu Yàlla yi. Kase loolu rek la. Ñu ngi leen di sant yéen nag waa Sunugal 24, di leen ñaanal. Déwén boo leen fii ñëw ngeen gaare ay limousine ki 4x4 ak lu ne dooley Cheikh. Cheikh Ibrahima Fall mën na ko de. Te barki maam Cheikh Ibrahima Fall moo gën a gaaw 10 heures. Waa ji sëñ Muntaxa wane nañu ko nu ne. Mais gars yi nag dañuy diital ba léegi. Sëñ Muntaxa kenn gënu koo doon chariatique. Kenn gënu koo xàmmee, kenn gënu koo xam Yàlla, kenn gënu koo bëgg Yàlla. Mu wan nit ñi maam Serap Fall, xamal nañu Cheikh Ibrahima rek a fi ne. Barke Demba Ndiaye li mu def moo lan? Wooteel ko bis. 24 heures sikru la non stop. Sikar si ngeen di dégg foofu la woon. Mbay Fall ko sikar. Di leen jaajëfal bu wér, di leen ñaanal ngeen yàgg te wér.
Wa kan qidaadi suubi tardan li ali riyabi an sami axbaari nabi wa rajo bi nadami turida fiya bi nujum ani samawati rajim wa farraxa siran yulim bis bisa wa kami satarin wulida xayru nabiin xat bada salaalay man ada fado bilikami adde Cheikh Ibrahima Fall.
Mais mënoon nga ko gën a guddi, donc yokkal tuuti, yokkal téléspectateurs yi.
Ndeysaan, kon comme que noonu ngeen ko bëggee rek, ñu ngeen koy defee ni ngeen ko bëggee. Wakal xidaadi suubi taral liali riyabi an sami axbaari na be wara joobi nadami turida fiya bi nu joom.
أني سماوات رجيم وفرغ سرا يليم بسبي سواكمي ستعين ولدا خير نبي قد بدا سلالي من غدا فادو بالكمي نور أسيم قد يرى بي خسور خيسرا من كان في أم القرى مكة خير عرمي إيوان كسر أن صدقا فيها وقبل الرفقا سمك له فارتوى نحو السماء المكرم أتى سرير كسرا لأجل اقتراق من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي بعد صلاة لا تصول بالآل وسب العدول وبي جديد سبيل بلا عيدا ولمي شيخ إبراهيم فال إنك الكمال إبراهيم فال وفي تاريخة الكمال شيخ إبراهيم فال شيخ إبراهيم فال Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall mas nay xibaar ak njébbalom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall nurul musbaaw, Cheikh Ibrahima Fall samtu sumoosi, Cheikh Ibrahima Fall baru haqiqatu, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall baru sariatu, Cheikh Ibrahima Fall baru sariatu wa nada Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall kansul muqtadin, Cheikh Ibrahima Fall kansul fakiri, Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall addi Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi noonu Fall, ñu ngi lay kontaanee.
Ñu ngi lay ziar.
Bég nañu bu baax a baax a baax.
Ah, Yàlla na suñu borom defal ñu daje rek tawfeexu maam borom Touba ci guddi gii nag, maanaam bis bi maanaam ci la lépp leere woon, ndax képp koo xamante ne jëriñe nga ci Serigne Touba rek na nga ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo leeral yoon wi, ndax 20 fan la bis ba leeroon fee ca Mbàkke Kajoor, moo tax nit ñi tey jii ñu tal ko bay tala feetu ak di dund loo xamante ni maanaam tey jii ay xéewal la, ndax Sëñ Touba mooy sa nafsin bila dararin, mooy njëriñ lu ant ak lor. Kon ñu ngi ñaan ci darajey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bis bii ñu yàgg koo taxawee, yàgg koo taxawee waa tarbiyatu wa adab ak mboolem jullit rek ci barke Sëñ Touba ak Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen siyaar bu
Jërëjëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.